Waaw, tey fii ñoo ngi ànd ak Baye Fall ci talaata si bi te ñu xëy ni fii ci bâtiment bi ñu dikkaat bisib talaata. Képp ko tal maam Cheikh tax, waaw, talaata tal ko rek. Waaw, ñoo ngi fii tey ci Colobane ci liggéey bi, liggéey sëñ Cheikh Ndigal Fall bi ci Fall Ndiaga. Waaw, ñu ngi fii ci liggéey bi de Fall. Waaw, talaata nag ñu ngi fii ci bisib talaata bi, fekk fi Baye Fall di liggéey. Ñoom kat amuñu lu dul sëriñ bi. Ñoom lenn ngeen mën a mooy ñaanal leen yàgg fi loolu te wér, ak bëgg sëriñ bi, ak kàttan ak wér ak doole poos. Waaw, doole dëgg liggéey maam si Ibrahima Fall. Waaw, xool tuut tànk yi nii nii, xool li tuut tànk yaa ngi nii. Waaw, tuut tànk yi nii nii ci liggéey bi, lii moom maam si rek man. Waaw waaw, Fall góor yàlla yaa ngi nii ñëw. Waaw, xool ndigal, ndigal ngi ni toog, ndigal Fall. Sëñ Moustapha nga ne, sëñ Moustapha ñu naan ko sëñ Moustapha kak bëgg maam si Rafa ba jeex tàkk. Waaw, góor yàlla yaay nii, ñoom ndaraw Ndaraw Fall. Waaw waaw, di laasewaat jàllalewaat nag ci biir liggéey bi, bis bi nga xam ne ñoo ko amal feesu Ngor, ñu ngi koy laasewaat Baye Fall yëpp rek le 19 mars. Waaw, le 19 mars weer wi ñu jëm, incha allah rabbi, ñu koy laasewaat ci biir liggéey bi. Ñu sàkk teewaay ñëpp rek, kilifa yëpp rek, bàyyi ñu kenn.